La ilaha illallah. La ilaha
Jaarale doomu soxna yépp, muy bu amee 5 at, 6 jàpp 7, ñu yóbbu ko ci daaray alxuraan yi, mu jàng alxuraan ba mokkal ko. Bu ko mokkalee itam bindub kaamil bi mu bindee ab kaamilam nag moom way juróom boole ko ak sëñ Moustapha am sëñ Abdou Khadir mii ak yeneen yi kilifa yu bari, ñu ànd ak moom yóbbu ko ci sëriñ Saliou ngir jébbal ko kaamilub alxuraan bi. Bi mu ko jébbalee sëriñ Saliou ba pare it, bi mu ko jébbalee sëriñ Saliou ba pare, sëriñ Saliou rafetlu mbindum alxuraan moom yi ak set gi kaamil bi set ak wér ga, waaye xamal ko ne ko ci it nag na nga xam ne sa kaamil bii am nga ca yool ba wala cër ba nga xam ne ña demoon gànnaar fekk fa sëriñ bi jaayanteeg moom la leen ca suñu borom defaloon, defal na la ko ci sa kaamil bi tey. Loolu mooy li sabab bis bii mu di ko woote ngir di ci sant yàlla, waaye di ci sant sëriñ bi. Ndax ku ne xam na ni sëriñ Touba la mu defal gaa ya ko fekkoon gànnaar, ku ca xam dara ku ne da nga ko bëgg. Ndax waxuma la ña nga xam ne fekk nañ ko fa, waaye sëriñ bi dafa wax ne inna alladina ila sarsara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara. Ñi nga xam ne amoon nañ pas-pasu, parce que alxasdu moom ci xol lay nekk. Sëriñ bi ne ñi amoon yéeney fekk ma Sarsara ngir ziyaare ma, ñooñee suñu borom taqale na leen bàkkaar yi àdduna ak yu àllaaxira. Loolee nag yaakaar naa ak njàmbaarte akub liggéey mooy tax nit a bokk ca. Ndax xam nañ bu baax a baax charte yi nga xam ne sëriñ bi tegoon na ko ci nit fekk ko gànnaar. Mooy da nga mokkal alxuraan, da nga ñime ab xiif lool, ñime ab coono lool itam. Charte yooyu yi mu tegoon nag ca yoon wa, tegoon fa sëñ Modou Lo Dagana ne ko ku remplirul condition yi bu mu la romb fii fekk ma ci biir gànnaar. Ndax booba sëriñ bi xam na ni gànnaar ay naara fa nekk, te dañuy man am xam-xam lool, te xam-xam boobu yi du bëgg itam kenn ñëw fa te amoo xam-xam bopp. Na ngay nekke gànnaar saw melokaana dana convaincre naar ya nga xam ne nekk nañ fa. Bëggut ku fa ñëw di yàq ab daram ci lu jëm ci wàllu luy wuuteeg li xam-xam bëgg wala li xam-xam santaane. Loolu moo tax ku amul condition yooyu sëriñ bi tegoon doo ko fekk gànnaar. Kon nag ku suñu borom dimbali nga toog fii liggéey sab liggéey, yàlla dogal sëriñ Saliou mi nga xam ne moo ko fi nekkaloon wax la ne la am nga ca yool ba ca ñooñu amoon, loolee lu mat a sant la, lu mat a woote la, lu mat a dajale aw nit la ngir di ko sante. Xam nañ ne nag lañ fa wuti woon itam mooy jaayante ak sëriñ bi, jaayante ak Sëriñ Tuubaa. Te xam nañ ne alxuraan ci boppam moo wax ni inna allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrati wal injili wal qur'ani ak waman awfa bi ahdihi min allahi. Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke da daa wax ne waman awfa bi ahdihi min allahi joojee moo nu ca boole ñun. Kon koo xam ne demoon nga gànnaar fekk fa sëriñ bi, wala nga toog fi liggéey fi lool, njabootuk sëriñ bi wax nañ la ne la am nga ca cër bu tol noona, kookee waman awfa bi ahdihi minallahi dugal na la ca, yéegal la ca daraja ya nga xam ne wala tiyaaba ya nga xam ne suñu borom defaloon na ko saxaaba yi keroog bañ jaayanteeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jox ko seeni alal, jox ko seeni bakkan, jox ko seen lépp ngir ànd ak moom, jaayanteeg moom ngir desal seen bakkan ci lislaam. Loolee waman awfa bi ahdihi minallahi moo ñu ci dugal, te loolu moo ci dugal it Sëriñ Abdou Khadim mii ci kaamilam bii mu bindoon jox ko Sëriñ Saliou ba Sëriñ Saliou dik ko ca loolee. Kon lii mooy li waral bis bi, waaye mu di ci rendre hommage bàyyi Sëriñ Bousso bi Bousso, ñu xam ko bu baax, muy doomi Sëriñ Mbàkke Kanni, nekkoon fii ci koñ bi di kilifa wàccub liggéey. Sëriñ Abdul Khadim dugal ko ci bis bi ngir di ko ci rendre hommage. Waaye di ci rendre hommage ki nga xam ne mooy Sëriñ Souhaïbou Koso, ñu xam ko bu baax itam, mu dëkkoon fee ca Daarul Xuddus, nekkoon kilifa, moom itam wàccub liggéey, mu dugal ko ci bis bi ngir di ko ñaanalaale. Waaye itam tuddee bis bi ay mbokki boppam itam, waa kër Serigne Bassirou Mbacké yi, ñoom ñépp jàpp naa ne teew nañ fi. Bu ko defee kon lii mooy li lëm bis bi tey, ñu gàttal foofu kàddu yi di baalu ak ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi fatiri al ardi wassamawat, aalimi al asraari wal xafiyaat, almuttalici ala aldamaa'iri wanniyaat, axaata bi kulli shay'in ilma.
Wa wasi'a kulla shay'in rahmatan wa xilma. Wa qahara kulla maxluqin izzatan wa hukma. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wa la yuxiituuna bihi ilma. La tudrikuhu al absaar wa la tugayiruhu adduhuur wal a'saar wa la tatawahamuhu assunuun wal afkaar. Wa kullu shay'in indahu bi maqdaar. Atqana kulla ma sana'ahu wa axkama wa axsa kulla shay'in wa qaddara wa xalaqa al insaana wa allama. Bokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci nuyu bi ñu sunu boroom subhaanahu wa taala tànnal, doxale ko ci sunu diggante, taxiyatan min indillahi mubarakatan tayiba. Di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu génn, di weeru koor, di leen ci baalu xaq, di baal ñépp àq, di ñaan sunu boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di ziyaare sunu kilifa gu tedd gi nga xam ne mooy kilifa ak ëtt bi ñu nekk, di Sëriñ Maam Mor Say, di ko ñaanal sunu boroom ak wér ak fan wu gudd, ba yéeneem yu sell yi mu am yépp mu eggale ko fu kawe njortam. Di ndokkeel nag Sëriñ Abdul Xadim Asadul Islaam ci bisam bii nga xam ne bis bu mat a sant sunu boroom la, ndax bis la boo xam ne ni ko Sëriñ Abdul Ahad bu so leerale léegi, bis la bu am cëslaay, ndax jamonoonteeg doomi Cheikhul Xadim yëkkati kaamilu alxuraan jébbal ko boo bind ci sa loxo, ku ne xam na ne ña ko daan defal Sëriñ Tuuba daan nañ ci am ay cër yu mag. Mu yëkkati kàddu yu sell yu rafet yooyu yi nag jëme ko ci yow, te mooy seereel ko ne am na cër ba mag ñi doon dem gànnaar am. Loolu dañuy ñaan mboolem ku fi teew rek, yal na la sunu boroom taas ci barke boobu. Ni ko Sëriñ Abdou waxee nag, daaw ñu ngi waxtaanoon ci nan la Sëriñ Saalihu daan yare, mu nekkoon tomb bu am solo nag. Ren ñu tànnaat wenn melo wala genn wàll ci dunduk Sëriñ Saalix radiyallahu anhu, te mooy Sëriñ Saalihu Mbakke ak liggéey, taxawaay bi mu amoon ci liggéey. Ni ko Sëriñ Abduloo waxee, lu am solo la bala ñoo xam solo si nekk ci ni Sëriñ Saalihu taxawe woon ci wàllu liggéey, ñu xam ban makaana, ban daraja la liggéey am ci lislaam. Lislaam dafa jox liggéey wàccuwaayu kawe ngir ay sabab yu bari. Bokk na ci sabab yooyu, ku ne xam na ni jaamu sunu borom subhanahu wa taala, jaamu gu sell, ku la gën a mën a liggéey gën la ko man. Bokk na ci sabab yi, dunduk àdduna ci kaw liggéey la ko sunu boroom tëral, ci la ko taxawal. Waaye bokk na ci sabab yi, dëkkuwaay yi nga xam ne ci la doomu aadama yi di dëkk ci kaw suuf, ci liggéey lay sottee.
Waaye bokk na ci sabab yi réew yi nga xam ne ñoo composé adduna bi, seenu taar ak seenu rawante ci wàll googu ci liggéey lay taxawee. Li ñuy tudde istiqraar it, muy ak dal, ak dal te lu am solo la ci doomu aadama, liggéey moo ko gën a mën a may nit. Kon dafa bari yu mënta ñàkk ci kaw suuf, rawatina dundu nit ki, te yooyu liggéey rek moo ko mën a maye. Moo tax sunu Boroom subhaanahu wa taala di wax ci Alquran ni: fa ida qudiyati salaatu fantashiru fi l ardi wabtagu min fadlillah. Loolu day mel ne bu ibaadaat yi jàllee rek, nañu dal di liggéey yi, nañu liggéey yi loo xam ne dinañ ci mën a saytoo yi ñuy bëgg a indi. Waaye ci Alxuraan it la wane ni tabaadul bi sunu Boroom def ci diggante guddi ak bëccëg am na xikma. Xikma bi mooy wa ja'alna layla libaasan. Kooku sunu Boroom daf ko def sutura, ci la nit ñi di dallu, jaamukati Yàlla yi ci la ñuy fatu di wéet ak seen Boroom. Waaye nag wa ja'alna nahaara ma'aashan, bëccëg it sunu Boroom daf koo sàkk ngir nit ki ci la war di yëngu, ci la war di liggéey, ci la war di fàggoolum defare tayam ak ëllëgam. Moo tax bii mag ñi daan wax ne àdduna amut solo di ko ayibal, Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu, tawub Cheikhul Xadim ba, daf leen a waxoon ne amut solo, waaye nag fi la ñuy fàggoo añ bi jëm ëllëg, fi la ñuy liggéeyee lu la mën a jariñ ëllëg. Adduna bi it ci la sunu Boroom bëgg lii mu wax ci Alquran, ci àdduna bi la bëgg ñu defee ko fi. Te mooy huwa alladi ja'ala lakum al arda dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Sunu Boroom dafa bëgg ñu tisaaroo ci kaw suuf, kenn ku nekk teg njëm ci genn wet di faggu lu mën a dunde, dundal ci ak njabootam. Ndax dafay mel ne liggéey ci lislaam, lislaam daf ko considéré mu nekk jihaad. Liggéey ci boppam jihaad la ko lislaam jàppee, jihaad fi sabilillah. Loolu nag dafa am waxambaane ci saxaaba yi wu am kàttan te farlu ci liggéeyam. Benn bi saxaaba yi gis ko mu nekk ci ab liggéeyam rek, ñu di ko yéem di wax ne kii de law kaana hada fi sabilillah, cey bu fekkonte ne dooleem ji ak farloom ji da koo jëme ci yoonu Yàlla. Bi leen yonente bi alayhi salaatu salaam déggee, daf leen a rejeté ci kàddu googu, ne leen laa taqulu hada, bu leen wax loolu de, fa innahu in xaraja yasaa ala waladihi sigaaran fa huwa fi sabilillah. Su fekkee dafa génn di tuñ tuñi di wut lu mu am ngir dundal ci doomam ju ndaw, na ngeen yëg ne mi ngi ci fi sabilillah. Waaye wa in xaraja it, wa in kaana xaraja yasaa ala abawayni cheykhayni kabirayni fa huwa fi sabilillah. Su fekkee dafa génn it di sonn di yëngu ngir bëgg lum am ba dundal ci ñaari waajuram yooya nga xam ne ay mag lañ ba mënatuñ dara, na ngeen yëg ne ba tey mi ngi ci fi sabilillah. Wa in kaana xaraja it yasaa ala nafsihi yaufuha fa huwa fi sabilillah. Su fekkee dafa génn ne ci boppam it di wut lum am ngir man cee dund, man cee am dëkkuwaay, man cee am koddaay, man cee sàmm ngoram, ba tey mi ngi ci fi sabilillah. Wa in kaana xaraja nag riyaan wa mufaaxaratan fa huwa fi sabili sheytaan. Su fekkee dafa génn na ngir ndamu, wala dafa génn ngir njistal, wane ne rek maa ngi yëngu, wala yéeneem génn yi nga xam ne yonente bi alayhi salaatu salaam cité na ko léegi, nee na su boobaa moom nekkul ci fi sabilillah. Kon Ci lañ gise ne l'islam dafa considéré ne nit ki su dee xëy di dem ca barabu liggéeyukaay ba te ak njabootam tax, ay waajuram wala jëmmi boppam, jëf joojee du kasbul xalaal rek, du kasbul maal rek, du fàggu alal rek, waaye jihaad la fi sabilillah. Te kon day tàbbi ci wa man yaxruj min baytihi muhaajiran ila Allahi wa rasulihi summa yudrikuhu l mawt faqad waqaa ajruhu ala Allah. Nga xam ne kon nit ki bu xëyoon di liggéey jëm ca marché ba, wala mu jëm ca atelier ba, wala mu jëm ca sànce ba, su ko dee dogalee ci diggante bi te fekk pas-pas bi moo doonoon dundal ak njabootam, kooku dañuy jàpp ne mujaahid la boo xam ne dafa shahid ak payam sunu borom ak warlu. Kon liggéey lu am solo la. Mu mel ne l'islam dafa gis ne liggéey du fàggu alal rek, waaye am na lu ñu tuddee almaani ataabudiya. Am na meneen maanaa mu ci nekk moo xam ne ak jaamu Yàlla la. Waaye am na nag ay gaayaat yoo xam ne l'islam daf koy wane, li ñu tudde ay finalité yoo xam ne liggéey moo koy indi, li ñu tuddee at tahqiqul amni al ijtimaai, sécurité sociale, liggéey daf koy maye. At tawazun an nafsi, li ñu tuddee équilibre, nit ki am équilibre ci boppam, liggéey képp moo ko mën a may. Saa bu liggéey amul rek, fawda am, sécurité du am, waaye équilibre du am. Su ko defee noonu l'islam considéré liggéey ci jihaad ak yooyu mu gis na daf koy maye, day delluwaat ci pas-pasum nit ki. Nit ki buy xëy jëm ca marché ba, wala mu jëm ca sànce ba, wala mu jëm ca atelier ba, na am pas-pasum ne moom dafay jihaad, waaye nag na am pas-pasum gëm ne lii muy def, keneen di ko def, keneen di ko def, moo mën a maye sécurité sociale, waaye moo mën a may équilibre ci jëmm ju nekk. Sunu boroom subhanahu wa taala dafa def suuf si mu nekk mustaqar xayaatul insaan, maanaa saxukaayu dundu doomu aadama. Boo xoolee ci misaal ni àdduna tëddee, ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu politique, parti politique yi, parti bu ci nekk dafa am barab bu ñuy daje boo xam ne moom la ñuy tudde seen permanence, boo xam ne fa la ñuy daje jamono bu nekk. L'islam nag permanence bi nga xam ne moom la jox dundu doomu aadama mooy kaw suuf. Def ko muy barab boo xam ne fi la doomu aadama di dunde, waaye sunu boroom sàkk yeneen mbindeef nag ñu nekk ak doomu aadama ci kaw suuf, waaye mbindeef yooyu sunu boroom tàggat leen ñuy dox ci service su doomu aadama. Ndax ku ne xam na ni doomu aadama jamono bu nekk mi ngi exploité ay mbindeef yoo xam ne ñoo ko ëpp kàttan fuuf, waaye sunu boroom ak ko tàggatal. Sunu boroom it xeetale bunti wërsëg yi, xeetale yoon yi, wutale ko, nga xam ne kem ni mbindeef yi toll noonu la bunti wërsëg yi toll fa sunu boroom. Kii mën naa xëy jëm penku, kii jëm sowwu, kii jëm gànnaar, kii jëm saalum, kii jëm ci kaw, kenn ku nekk di fàggu ji, te ku jof si da nga indaale sa wërsëg. Sunu borom moo wutale yoon yi nga xam ne ci la ñuy fàggoo alal. Moo tax nit bu mu gis moroomum nitam nekk ci métier moo xam ne da cay fàggu alal ba mu xeebal ko ko, ndax l'essentiel bi mooy yëngu bi ngay yëngu na faj sa yitte. Su ko xasee faj rek, ke la ëppale alal, ëppale ga amatul njariñ, ndax aajoom faju na, sa aajo faju na. Yow da ngay xëy ngir loo dunde, kee di xëy ngir lum dunde. Lu mu barile barile, bu mu la xeebal métier mi nga nekk. Sunu borom moo xeetale bunti wërsëg yi, wutale leen. Bi mu leen wutalee ba noppi nag, jox ñu ndigal ci ñu sóobu ci, wan ñu yéene yi ñu war a àndal. Yéene jooju ko ànd ak moom, sa jëf jooju, liggéey bi ngay liggéey, sunu borom da koy boole ci al amalu saalih.
Saalihaat yi nga xam ne moom la sunu borom di wax ni inna alladina amanu wa amilu saalihaat kaanat lahum jannatul firdawsi nuzula. Soo dee xëy di yëngu te am pas-pas ci ni ko sunu borom diglee, sunu borom dalay boole ci ñi gëm tey jëf lu baax, ëllëg yowmal xiyaamatil akbar jannatul firdawsi mooy doon sa wàccuwaay. Mu mel ne kon lislaam dafa mutaalaba ci jullit bu mu mën a doon, jullit bu nekk lislaam daf la recommandé ci ne la àdduna kat dund gi lépp ab guerre la, ab xeex la, combat bu metti la, waaye nag nekkal ci biir xeex bi di jonjonte fexe ba génn ci. Del dox jëm ci bunti wërsëg yi di liggéey, waaye nag sab xol na nga ko aj ci Yàlla, say xalaat bu mu fàddu jamono bu nekk ci fuglaanteeg sa borom subhaanahu wa taala. Su ko defee ngay jéem a def iltizaam nag ci, te mooy taqoo ak xuduud yi nga xam ne moom la sunu borom tëral, di jéem a tënku it ci ay awaamiram, bokk ci ñi nga xam ne lu ñu bari bari alal, alal ji du dox seen diggante ak tudd Yàlla, du dox seen diggante ak julli, du dox seen diggante ak génne asaka, du dox seen diggante ak di fàttaliku bis pénc. Ñooñu la sunu borom tàgg ci rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un. Dafa tudd ñaari mbir yooyu rek, muy commerce ak jaay. An dhikrillah wa iqaami salaati wa itaai zaka. Am na ci nit Yàlla yi ñoo xam ne liggéey ba ñu nekk du leen gàllankoor ci tudd Yàlla, du leen gàllankoor ci julli, du leen gàllankoor ci génne asaka, waaye yaxaafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absaar. Jamono bu nekkit dañuy bàyyi xel bis pénc. Kon liggéey saa boo xamee ne doxut sa digganteeg yooyu rek, na nga yëg yow miy liggéey ne yaa ngi ci jihaad. Waaye bu liggéey doxee sa digganteeg julli, dox sa digganteeg génne asaka, dox sa digganteeg fàttaliku bis pénc, jural la yeneen jikko yu bokkut ak jikko yi nga waroon a amee, su boobaa dafay indi meneen gàllankoor. Luqmaan al Hakim mi nga xam ne ku jàmbare woon la, te boroom xam-xam yi di tibb ci ay xikmaam lu bari, dafa am bis muy dénk doomam liggéey, di ko dénk mu liggéey, ne ko yaa bunay istain bil kasbil xalaal. Li ma lay dénk mooy na nga dimbandikoo liggéey, te mooy fàgg lu lew. Ne ko yëgal ne day nit du nekk faqiir mukk ci kaw suuf ndare bu ñetti jikko yi buñ ko seetee day nekk ci moom. Fa innahu maftaqara ahadun qat illa asaabahu salaasu qisaal. Muy ñetti jikko yoo xam ne ngir bañ mu nekk ci yow rek jar na kenn ku nekk def yitteem ci liggéey. Ne ko riqatun fi diinihi, nit ki bu ñàkkee, bu nekkee faqiir, diineem du mën a mat. Wa du'fun fi aqlihi, nit ki bu nekkee faqiir am xelam du mën a mat dëgg-dëgg. Wa zahabu muruatihi, nit ki bu nekkee faqiir it du am mbañum rus, du am mbañum rus. Jamono bu nekk da nga ko seen ci barab yu ko matut, da nga ko dégg it ci lu ko matut, te dara yóbbewu ko lu du nekk faqiir, ñàkk a liggéey, ñàkk am dara. Mu ne ko te yooyu yépp nag am na jikko bu leen gën a doy waar boo xam ne te mooy wa azamu min hadihi alxisaal istixfaafu nnaasi bihi. Jikko bi gën a màgg ci jikko yooyu mooy nit ñi duñ ko teg fenn. Boo yorul dara nit ñi duñ la bàyyi xel ci dara, ànd ak nag gàllankoor yi biir yi nga xam ne nekk na ci yow. Kon loolu jar na kenn ku nekk yëg ne moom dafa war di yëngu di liggéey. I'malu la sunu borom wax, i'malu, liggéey leen. Ci biir gis-gis boobu nga xam ne moom la lislaam am ci liggéey nag, moo tax ñu bëgg a indi jëmmi Sëriñ Saalix radiyallahu anhu, moom dégg gi mu amoon ci déggug lislaam ci wàllu liggéey. Tomb bu am solo la parce que jamono yi ñu toll Li ñuy tuddee bataala, li ñuy tuddee chômage bari na lool ci ndaw ñi, waaye mi ngi gën a bare nag ci këri diine yi. Liggéey jafe na lool, ndax léegi gone yi nga xam ne ñi ngi doog a bàyyi ko ci daara ji, li ëpp ci ñoom dañuy sóobu ci weneen yoon wu bokkut ak yoonu liggéey. Liggéey nag wax naa ni dafa bari ay xeet, sunu boroom dafa wutale bunti wërsëg yi. Waaye nit ki gëm ne nag ci ay pexe la war a tedde, wala mu gëm ne teraangay àdduna lu ñu war a lijjanti la waaye du lu ñu war a liggéey, loolu day mel ne weddi lislaam la, ndax lislaam lim jàngale mooy liggéey. Kii nga xam ne mooy Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu, kenn la ci doomi Cheikhul Xadim yi. Daaw waxtaanoon nañ ci ak dundam lu yaatu, loo xam ne tombub liggéey bi sax tàbbi woon na ci biir, ndax dañoo indi woon ñeenti éléments yi nga xam ne ci la daan tarbiya, ci la daan liggéeye. Te ñeent yooyu, benn bi doonoon jàngale alxuraan, beneen bi doonoon jàngale xasida, beneen bi doonoon jàngale xam-xamu sharia, beneen bi doonoon liggéey. Liggéey boobu nag dafa am ay teggiin ak ay warteef. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam day wax ci hadis ne sunu boroom kat bëgg na ci yéen képp ku jug di liggéey mu xereñe métier ma nga xam ne moom la def muy métier am. Aleykum salaam wa rahmatullah. Inna Allaha yuhibbu ida amila ahadukum an yutqina amalahu. Sunu boroom dafa bëgg ku jug ne da ngay liggéey, liggéey bi nga xam ne moom nga tànn, nga fexe ba xereñe ko. Sëriñ Saalihu nag radiyallahu anhu, moom liggéeyam ci wàll gi mu gënoon a jëm, moom dafa nekkoon xabiir bi shu'uni siraa. Moom sunu borom daf ko xamaloon mbay. Xam nga Abdullah ibn Abbas day wax ne sunu maam Aadama daf daan bay. Yonente yi kenn ku nekk mu wax métier ma nga amee woon. Yonente Yàlla Daawud alayhi salaatu wasalaam nekkoon ab tëgg. Yonente Yàlla Shuayb daan sàmm. Yonente Yàlla Muhammad daana sàmm waaye daana commerce. Muy ay métier yu wuute yoo xam ne kenn ku ci nekk doon nga ci am tedd nga. Sëriñ Saalihu nag métier mi gën a ràññeeku ci miñ ko xamal mooy xabiir la woon bi suuni ziraa. Ku amo expert la woon ci mbay. Te it moom la considéré woon mu nekk métier am. Nga xam ne kon delluwaat na ci li yonente bi alayhi salaatu salaam wax ni kuy liggéey ci yéen na fexe ba métier mam tànn na ko xereñe. Waaye daf koo jàppe woon it mu nekk ibada mahda, daf ko jàppe woon jaamu Yàlla gu sellit nag. Nga xam ne lim koy def def métier, jàppe gi mu ko jàppe jaamu Yàlla gu sell tax na ba li mu ji ren ci nawet bi du bàyyi xel néewug lam cay récolte, du ko bàyyi xel. Du bàyyi xel it jaahiya ji nga xam ne mën na cee wàcc, muy gàllankoor yi nga xam ne dana di am ci mbay, du ko bàyyi xel, du dox digganteem ak lim nam ma def déwén mu defaat ko. Am na ñoo xam ne ci seenu mbay buñ bayee perte, bayaat perte, bu déwénee duñ bayaat. Kon ñooñu dañ ko jàppe mihna rek, dañ ko jàppe métier, waaye jàppe wuñ ko ibada. Moom nag daf ko jàppe woon ibada, te jàpp naa ni dem na ba ci ak mujjëm xëy na ci jamono yu njëkk ya, waaye bi mu demee ba nekk ci bopp njabootu Cheikhul Xadim radiyallahu anhu, tàmbulee ci 93 ba bi mu fiy jógee, soo dee xool day mel ne mbay mi lim ciy financé di ko ci dépensé du ko ci amaat.
Kon daf ko jàppe woon métier am, waaye daf ko jàppe woon ak jaamu Yàlla. Daf ko jàppe woon it ne ginnaaw sunu borom dane wastaamarakum, na ngeen dundal suuf si, mu fas yéene di dundal suuf si ci di ko wëlbati li ko sunu borom xamal jamono bu nekk mu nekk ci loolu. Loolu tax fii ñu nekk ci réew mii ñu nekk, malgré doomi Serigne Touba la woon, waaye nag ci pas-pasu boppam, ci ak njëlbeenam ba niñ ko mujjee gis ci wàll gi mu doon yëngu, xamaguñ kenn ko ci jege woon ci wàllu mbay, koo xam ne doon na investir lu mel ne dayoo bu toll ne dayoo bi mu doon investir ci wàllu mbay. Ndax buñ seetee ak njëlbeenam, sëriñ bi daana bayee mbaam, daana bayee ay mbaam. Loolu jamono yàgg la yoo xam ne ñun bi ñuy tàbbi ci ay loxoom fekkuñ ko fa, waaye ñañ fa fekk nag ñoom fekkee nañ ko, daan nañu ko nettali. Ndax boo xoolee 1934 lañ wax ne la njëkk a sañci barab bi ñuy wax got, te am na ci mag ñi ñoo xam ne dafa mel ne dañuy wax ne am na daara yu ko jiitu woon, waaye dafa gentoon. Waaye daara joo xam ne ci la ko sanc muy dox di dox ba fii ñu toog di ko wax 34 la woon. Boobaak léegi nag yàgg na. Daana baye mbaam. Bi mu demee ba weesu loolu it daana baye ay fas. Loolu it ba tey ñun fekke wuñ ko, waaye bi ñu dugg ci ay loxoom nag fekk nañ ko muy baye ay nag. Nag yooyu mu doon bayee, ku ne xam na ne mbayum nag lu am solo la te lu yomb bari la. Jamono boobu fekk nañ ko mu yor lu toll ci 15 daara, nga xam ne Xelkom bokkugul ci sanc. 15 daara yooyu boo dee xool, daara ju nekk lu gàtt-gàtt dana am 12 jëwrin. Jëwrin ju ci nekk dana am ñaari peere nag yoo xam ne ci lay bayee, nga xam ne lu gàtt-gàtt dana suul 10 bërigo, 10 bërigoy gerte yoo xam ne fa mu ko defoon daaw dugub la fay def. Loolu nag diirub li mu fi nekk ak waa kër Serigne Touba yi nekk ci loolu, lu mu liggéey ki fi nekkal Serigne Touba la koy jébbal mu nekk addiya. Bu déwénee mu wutiwaat jiwu dal di tàmbaliwaat a liggéey. Diirub li mu fi nekk. Bi mu demee nag ba Yàlla teg ko ci bopp njaboot gi, lam doon jël di ko jébbal njabootu Serigne Touba gi dëkkalu ko, waaye daf koy séddale waa kër Serigne Touba yi. Saa bu bayee ba nawet bi wàcc dañ koy séddale. Am na ci wàll goo xam ne waa kër Serigne Touba yi la koy séddale, am na ci wàll goo xam ne ci jumaa ji la koy jëme, am na ci wàll goo xam ne ci sànce dëkk bi la ko daan jëme. Ci diggante boobu ñu sànce Xelkom nag ba bi ñuy agsi ci 2007, diggante boobu ci la gën a yeesalaat am mbayam, ndax diggante boobu moyens yi gën naa yokk, pouvoir bi gën naa dolleeku. Sëriñ bi daal di renforcer mbay mi, ci la sóoboo ci mbayum tracteur. Ñu seetlu ne jamono boobu nag yaa ngi bay, la mu amoon ci nag dara wàññiku wu ci, waaye tracteur yi yokk na leen ba ñu àgg ci 220 tracteur. Te genn tracteur gu nekk li peere nag yooyu di bay ci jenn daara, genn tracteur mën na ko bay. Loolu moo waral mbay mi doon ëpp doole sëriñ bi, mu di ko sant nag ñi nga xam ne nekkuñ ci daara ji, ndax bi nag yi rek di bay kenn daawul dégg benn santaane. Bi nag yi rek di bay, ndax jëwriñ ji nga xam ne ñaari peere nag la yor, lu gàtt gàtt dana am 12 nit yoo xam ne ñoom lay bokkal daara. Ñaari peere nag yooyu luñ xëy jikko, buñ demee ba war koo déqi, 12 nit yooyu buñ leen sasee tooba yooyu du leen raw tey. Waaye biñ demee ba nga xam ne tracteur gu nekk buy ji fi muy tàmbalee ci digg wi ak digg wa muy yam mën naa ma 2 kilomètres ba 3 kilomètres, amatul nag nit ñu mën a topp tracteur googu. Ci la continuer suñ bayee ba nawet bi wàcc, ngóob mi dongo yi duñ ko man, ndéqi mi tracteur yi ñoo koy def, duñ ci sàkku ndimbal, waaye ndajale mi la dongo yi dul man, mbàcc mi ak mbees mi it dongo yi duñ ko man. Ndax jamono boobu ni bay évoluer ba ñu mën a am tracteur, loo bayee benn machine, su fekkonte ne machine yu mën a dajalee noonu am na, Machine yu mën a bàcce noonu am na. Ron loxoy doomam ji ñuy wax Sëriñ Abdul Xaadir Mbakke. Ginnaaw bi sanc na barab bu ñuy wax Xabbaan, sorewul ak got, mi ngi ci boori Thiès. Ginnaaw bi sanc na barab bu ñuy wax Ndooka, sanc na barab bu ñuy wax Njàppundal, sanc na barab bu ñuy wax Lagan, sanc na barab bu ñuy wax Ngéejaan. Ñeenti daara yooyu wenn waar la. Boo génnee Mbakke diir bu gàtt, boo agsee Kayel, jàdd jëm ci sa wetu càmmooñ, foofu la Njàppundal nekk. Soo ko rombee teg ci Ndooka, boo ko rombee teg ci Lagan, boo rombee Njenne jàll ca wàlla, yaa ngi àgg ci daara ju ji ñuy wax Ñibingal. Ngéejaan it ci diggante boobu la nekk, ndax boo rombee Njàpp nag Ngéejaan nga ciy teg. Naka noonu am na beneen daara bu leen féete penku, mu sancoon ko, mi ngi tudd Daaru Salaam ñaaru. Fam sanci got, sanc fa Xabaan it, am na beneen barab bu nekk ci seen wet, mi ngi tudd Geloor. Barab yooyu yépp ba léegi mi ngi dund. Ginnaaw bi nag la sanci barab bii ñuy wax Touba Njaareem ak barab bi ñuy wax Ngaabu ak yeneen barab yoo xam ne am na ci yooyu da leen a sanci ñu gentaat, da leen a sanci ginnaaw bi mu gent. Loolu lépp nag bu ñu xoolee barab bi mujj a sanc, daanaka mën nañoo wax ne moo nekkoon capital économique bu Serigne Saalix ci wàllu mbay, muy Xelkom, ndax surface bi mi ngi tolloon ci 50 000 hectares. 50 000 hectares nag, jàpp naa ne jamono jii ñu nekk ak ci ay jamonoom jafe naa gis ku koy bay ci réew mi ñu nekk. 50 000 hectares, 50 000 hectares yoo xam ne bu ñu xoolee donga yi nekk ci jëmmi Xelkom muy barab yooyu, àggoon nañ ci 50 000 personnes. 50 000 personnes nag suñ bayee loo xam ne jaaxal na leen, nga xam ne dañ koy sas yoonu murit wépp, ñu def fa ay fan du ñu mën a fexe ba liggéey bi àgg. Jàpp naa ne kooku lum am am doole, li ñu waxoon ne xabiir la bi suuni siraa, ku sunu boroom xamal mbay la, ku am expérience ci wàll googu la, da cay feeñ. Ndax ku jàpp ne ay moyens rek ay liggéey, wutal sa alal dem bay. Boroom alal yu bari nga xam ne jàpp nañ ne ay moyens képp ay bay, dugg nañ ci mbay mi génnaat ci. Kon xam-xam mooy la ci jiitu. Sëriñ Saalihu nag radiyallahu anhu, wàll googu moo nekkoon mihnaam, moo nekkoon profession, maanaam jëmmi mbay. Mbay moom yi nag 50 000 personnes yi nga xam ne ñoo nekkoon ci daara yi, lim leen daan dundale bokkul ak li nga xam ne mooy bàyyi ko ci mbay mi. Ndax bu fekkente ne li ñu war a dunde ci ceeb par bis dana àgg ci 2500 kilos ci ceeb, 2500 kilos bis bu Yàlla sàkk. Loolu it bokkul ak li nga xam ne danañ ko dunde ci wàllu dugub, bokkul ak li nga xam ne danañ ko dunde ci wàllu sunguf. Loolu di xeetu xam-xam ak man-man boo xam ne yàqul dara ci li ñu wax ne moom la daan récolte, ni mu ko daan tisaaree ba bi ko fi sunu borom di jële subhaanahu wa taala, li mu waroon a séddale njabootu Serigne Touba gi fekk na mu anticiper ko te waxtu wa jotut. Ku mel noonu nii nag dem ba nekk ci bopp njabootu Serigne Touba gi, dem ba ci ay atam ak wéram mayetu ko ak maanaam mayetu ko, waaye teewul mu continuer ñim doon tàggat di leen former ci wàllu liggéey. Ndax li ñuy tuddee al amalul badaniya moom daf ko jëme woon ci wàll googu, ndax riyaada kenn ku nekk ak na ngay tàggate say donga, waaye moom ay dongam dafa leen doon tàggat ci wàllu riyaada badaniya, nga xam ne dafa leen di tàggat ci ak dëgër ak ci nangoo liggéey ak loo am doyloo ko. Loolaa waral toujours damay wax ne ñim génne te nga xam ne dafa noppi ci ñoom, waxuma it nag Ñi jot a jaar ci ay loxoom demaat, wala ñi fa nekk ba Yàlla dogal gisatuñ ko ñu dem te sëriñ bi noppeegutoon ci ñoom. Waaye ñi nekk ci ay loxoom ba mu noppi ci ñoom, boo leen xoolee ñu sun borom dimbali ci wàllu liggéey la ñuy doon, ci ak xereñ, ci mépp métier mu ñu engagé. Gis nga tracteur yi nga xam ne moom laa wax ne àgg na ci 220 yi mu doon liggéeyee. Sëriñ bi demoon na ba donge yi nekk ci daara ji ci xereñi seen métier ak seen liggéey, am na ci ay jëmm yoo xam ne ñooy réparateurs yi, ñooy électriciens yi, ñooy mécaniciens yi, nga xam ne lépp lu paan ci machines yi wala tracteurs yi ñoom ñoo ko liggéeyal seen bopp. Loolu nag xereñe sa métier la. Bu dee ci wàllu mbay nag, même sëriñ bi bi mu demee ba mënatut di amatul jot, ñene ca tool yi di ñëw, bu ñu dikkee dana leen jox ay leçon yoo xam ne ci liggéey bi dalay wan ne li xibra rek la. Am na jamono boo xam ne dafa yeewi lu toll ci 60 personnes ci benn événement bu am. 60 personnes yooyu ni leen sëriñ bi yeewee, am ci ñoom ñoo xam ne dañoo wëlbatiku dellusiwaat, bëgg delluwaat ci tool yi, ngir gis ne ni leen sëriñ bi yeewee daal ñoo am nañ ci gis-gis. Waaye ñooñu biñ dikkee, bi leen sëriñ bi di jox misaal ci leen def ci mbay ma la leen delloo. Mënoon na ma tudd seeni tur, du ko jar, waaye daf leen a wax ne lii ma def day na ngeen yëg ne mooy defar, moo leen di defar yéen ñi dem, mooy defar yéen ña fa des. Daan ne ni ma leen ci joxe misaal nag mooy li ñuy tuddee wollet ci mbay. Loolu moom ku di baykat te ne jotaay bi da nga ko xam. Ñiy bay dugub, ku ne xam na ni dugub ak nongoom ak mbaaxam mi ngi gën a amee ci ak yaraaxam. Lu mu gën a yaraax gën a nongu, waaye lu mu gën a sëkk gën a bañ. Nga xam ne ñiy bay dugub, bu ñuy wollet tracé dugub yi, fépp fu ñu fekk mu sëkk dañ koy wàññi ba mu des genn, te genn googu moo ko moroom ja dañuy fexe ba mu soree. Soree googu moo koy màggal, mooy tax bu gub bi génnee pepp mi mën a nekk pepp mu dijj, li ñu tuddee ifraat ci lay mën a amee. Sëriñ bi ne leen nag loolu mooy jubluwaay bi, ndax kii def loolu ga muy dagg day nuru lu muy yàq, waaye yàqu de, ndax mooy defar gi fi des. Ne leen nag yeewi gii ma leen yeewi noonu la demee ci yéen ak ñi fi nekk. Nga xam ne kon xam-xam bi mu ci amoon ak gëm-gëm bi mu ci amoon demoon na ba àgg ci buy wax ak ku ko xam ci àdduna, misaal mam ko jox da koy dellawaat ci mbay moomu. Loolu nag lu am am solo la. Génne na ci ay modèle yu bari. Misaal ma ci gën a gàtt siiw na, ku ne xam na ni nit ñi bokk na ci yiñ xam te nangu ko. Boo demee Ndakaaru jàpp na ni jaaykatu café boo seen ci mbedd yi dongab Serigne Saliou la. Du nangoo toog ci neen, dana am gëm-gëmub liggéey, dana gëm ne Yàlla wutale wërsëg yi, dana gëm ne it métier du xeebu maadaama mi ngi tënku ci itarul islam, ci cadre islam. Loolu nag leçon la ci képp ku di ab jullit, waaye leçon la ci képp ku di ab murit, muy donga bi, muy sëriñ bi, kenn ku ci nekk war naa bàyyi xel ne liggéey ci la dund gi di saxe, ci la kër yi di tabaxoo, ci la réew yi di taaroo, ci la sécurité di amee, ci la équilibre di amee. Waaye ci liggéey it lay mën a fegoo ci boppam ba ñëpp teg ko fañ ko war a teg. Ci liggéey lay mën a amee muru'a, ci liggéey lay mën a amee diine ju mat sëkk, ci liggéey lay mën a amee xel mu mat sëkk. La ko tënk nag mooy li Serigne Touba daan wax ne ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa, ku la mënal sañal la, te ku lay mënal nag kon Yàlla na fekk mu doon ku la saña sañal. Nit ki nag bu liggéeyul ña koy mënal danañu bari, te ñi koy mënal bu ñu baree ñi koy sañal danañu bari. Ñi koy sañal bu ñu baree nag moom du am benn décision, du am benn jëmuwaay. Jëmm lay doon joo xam ne rek jamono bu nekk daañ ko soxla di ko exploiter, di ko utiliser, bu ñu noppee bàyyiwaat ko mu dem, te dara waralu ko lu dul man-manam. Am na ci nit ñi ñoo xam ne mënee su ta xam seen jikko ndax yoruñu dara, waaye buñ liggéey yoon ba am benn danañ wane mbaax gu yéeme wala ñu wane yaradiku gu yéeme la. Waaye ci wàll googu maa ngi dégg muy wax ki muy waxtaanam naan ko gis nga man bu ma sunu borom joxoon alal, bu ma jaaree ci télé bi police bu ma arrêté dama lay pes saaga la may la 10 000 jàll. Nga xam ne jàpp na ne bu amee liggéey, bu amee xaalis moom lu mu bëgg a def mën na ko def ci xaalisam bi. Te nag nañ bàyyi xel ne alal moom pouvoir am dafa am limite, dafa am limite. Waaye am na ñooñ bu leen ko Yàlla joxee Danañ wane yaradiku gog mbindee fi jàpp nañu yaradiku gu mel ni mësta am ci kaw suuf, ndax kooku naan police bu ma arrêté ma pes la may la 10 000. Am na ñeneen ñu denc, dafa am kilifa goo xam ne Yàlla na ko Yàlla dolli tawfiq, am dongam bu ko yépp. Kilifa gi nag di jëflanteeg donga bi noo xam ne ci jamono booba situation demeegul nenn ni, mu dem ba Yàlla jox ko alal ju bare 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 bare, mu xaw a soppiku. Am yenn ci donga yi ñu koy yéem naan moom bu njëkk melutoon nii ba ñuy nekk ak moom. Am benn donga bu ko yeb bu ne ci wet gi ne leen kii xamu leen ko, gis nga bu gënee am xaalis denc na yeneen jikko yu gën a ñaw ji mu leen di wan. Kon nag Yàlla nañu Yàlla may tawféex, may ñu alal te defal ñu jikko yu rafet. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Di beral nuyoo ba tey ki waral bis bi, mu di Sëriñ Abdul Xadim Mbàkke Asadul Islam. Ñu ngi koy nuyu te di ko ndokkeel ci bis bi, di ci am mbégte, di ànd ak moom ci bis bi, tey ñaan lépp lu ci yiw Yàlla nañ ko bokk, te luñ ci def ci njuumte Yàlla nañu ko suñ boroom boole jéggal, soppil ñu ko ay yiw ak mbooleem ñi mu àndal ci amal bis bi ba fii ak ci cottite lépp. Yàlla nañ ci daje ngërëmal sëriñ bi. Di wax ak a nuyoo ci turu sunu kilifa mu di Seex Muhammadul Basir Mbàkke, xalifa sëñ Mor Penda Mbàkke Mbampana, ak mbooleem lu aju ci këru Mbampana googu nga xam ne sëñ Basiiru moo nekk ca bopp ba, di góor di jigéen di mag di ndaw. Seen nuyoo ak seen ñaan ak seen jëmm lañu boole ak seen kàddu di ko waxe fii. Mu mel ni sëriñ bi moo amoon yéene teewe jotaay bi, ndax am solo gu bis bi am solo ci moom, waaye xatu waxtu bi ak gàllankoor yi jamono mayu ko mu teew si fi. Mu yebal ñu, donte nag suñuy jëmm yu xeebu la, mu ne ñu bu ma sañoon daal képp koo xam ne mën na ko te yor bakkan di noyyi, bu ko talee na ànd ak yow, di góor di jigéen di mag di ndaw, ngeen dem teewal ma ci bis ba. Moo tax ànd nañu ak lu ëpp ci njabootu kër ga, di góor di jigéen di mag di ndaw, ñu dikk teewal fi sëñ Basiiru moomu. Ci wàllu soxna yi, buñ ci tuddee soxna Faati Mbàkke mi nga xam ne moo nekk ci bopp sëti sëñ Mor Penda yu jigéen yi, mi ngi nii ci suñu wetu càmmooñ ak ñi mu àndal ñépp sëñ mën a teew. Ñun tamit ñu ànd ak ñi ci suñu gannaaw ñépp ci wàllu góor ñi teewal fi sëñ Basiir. Kon sëriñ bi mi ngi wax ne mi ngi ñaan lii suñ boroom defal ñu ci lu kawe njort, may ñu ci ngërëmam, ndax séentu nañ ne yomb na ci lool te mënees na ko ci amee te moom lañ ci sàkku, kon Yàlla nañ ko ci am. Ndax dara waralu ko lu dul jokk ak bokk ak dundal ak bokk ak rafetal ak gën a bennale moo sabab tey ñu jël bis bi tudde ko sëñ Mor Penda. Ndax ñu bari dana leen jaaxal kan mooy sëñ Mor Penda ak lu ko boole ci bis bi, waaye loolu la sëñ Abdul Xadim Asadul Islam bëgg a wane tey, mooy sëñ Mor Penda moom mooy sëñ Ibra Fari, sëñ Ibra Fari mooy sëñ Mor Penda, ndax ñoom ñaar ñoo bokk wenn wayjur wu góor mu di Ahmadu Daam Zeynabu Mbakke. Ahmadu Juusi jur ko, Cerno Farimata jur leen, maam Maaram jur ko. Loolu yi kon sëñ Ibra doon rakki sëñ Moor joo xam ne dafa sësoon ci moom rëkk te daawul ko def lenn loo xamante ni bii ne wuute na ak ndigalam ci lu feeñ ak ci lu nëbb.
Loolu moo sabab sëriñ bi delloosi cosaan lool yi ngir ñun ndaw ñi ñu jànge ci, nafar ci ak xame ci ñi xamagul woon, kenn ku nekk lu mu doon ci moroomam mu sàmm ko te rafetal ko. Loolu moo tax sëriñ bi jël bis bi tudde ko sëñ Moor. Te loolu yi doy na ci firnde jum ci seenug bennoo, bañ bokkee lañ bokk, seen ak dund ñu ànd ko, nekk ci ëttëb Cheikhul Xadim ba kenn ku ne la nga doon sàkku nga jot ca, dellu fa la sëriñ bi dëxal, nekk ca la la sëñ bi batale woon, lam la yare ba sëriñ bi dellu ci boromam subhanahu wa taala, kenn ku nekk di wéy ca la la sëñ bi nàmpataloon ba sëñ Moor toll ci moom itam fekki sëriñam boobee di Cheikhul Xadim. Ba mu tollee ci waajtaay ak njabootam ñi ngi fi, bokk yaa ngi fi, waaye sëñ Ibra la yónnee woolu ko mu ñëw ci kër gi, nekk fi ak moom di ko toppatoo, di ko biddanti ba subhaanahu wa taala wàcce dogalam ci moom. Sëñ Ibra waajal ko andi ko fii ci Touba, ñuy wéyal ànd boobee muy gën di rafet. Sëñ Moor, sëñ Ibra taxaw taxawaayu sëñ Moor, uuf njaboot ak sëñ Moor gi yépp, ànd ak ñoom ànd bu rafet, taxaw leen taxaw boo xamante ne bi ne mooy na leen sëñ Moor taxawa woon. Ñu nekk ca noona diir bu yàgg ba sëñ Ibra toll ci war a wuy ji boromam moom itam subhaanahu wa taala. Ba mu ca tollee moom it la ko sëñ Moor lebaloon, mu yónnee moom itam mbampana, daldi woolu sëñ Muudum sëñ Moor mi nga xam ne mooy taawu sëñ Moor, mu ñëw Daaru Mbàkke fekk ko fa, ñu bokk fa nekk, mu di ko bijjanti ba Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wàcce ko ab liggéey, mu indi ko fii moom itam. Ñaari kër yi di génn, koo xamante ne bii ne moom moo mag ca kër ga ci ñaari kër yi, moo yor àtteeb ñaari kër yépp, ñuy doxe ca noona di doxe ca noona ba agsi fii. Kon lii daal du loo xamante ne bi ne lu bees la, waaye lu ñuy sos, lu ñuy soxla nde dañuy nekkul lu ñuy sos. Loolu moo tax sëñ Abdul Xadim dellu siwaat njàngaleem démb, fàttaliku mag ña, xeñtu seeni jeexit, ñu fas yéene na mag ña ànde woon ñu ànde ni la mag ña bëggoon ñi di ko bëgg, lañ doon wattandiku ñi di ko wattandiku. Te loola buñ ko defee rek sun borom danañu may ñu am texe ga mag ñi amoon, te yomb na sun borom subhaanahu wa taala, ndax moo wax ne ndaw ñi buñ jógee aw ca tànki mag ña, donte la mag ñaa leen gën a yaatu ay jéego, danaa mottali seeni jéego ba ñoom seen daraja lu mu suufe suufe danaa ko yéegal ba mu fekk darajay mag ñi. Wallazina amanu wa tabaatum suratu alxaqna bihim zurriyatihim. Mooy kon lii Yàlla na Yàlla def ñu dooñ meññeti mag ñi. Kon loolu yi daal mooy sababu tudde gi bis bi. Bis bi nag wàccuwaay yiñ ci am dafa bari lool. Loolu ñuy wax rek doyoon na sëkk, waaye yeneen yu bare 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 amaat ci ni nga xam ne moom la kër gi di wéyee ba nëgëni. Kenn ku nekk lim doon ci kër gi xam na ko, waa kër gi xam nañ ko, ñu ngi koy jàpp di ko dundal, te ñu ngi koy gën a feddali bu baax. Di ñaanal sunu wayjur wii di sëñ Mamor Ibrahima Mbakke, Yàlla gën koo dëgëral te dolli ko tawfiq ba lépp lu mu yéene sunu boroom defal ko ko mu mottali ko. Ñuy dolli ay fàttali ko ak i ñaan ci sunu ñaari wayjur yi nga xam ne ñoom itam bis bii dañoo wax ne bis la buñ leen di fàttali ko ci ñaan, mu di bàyyi Sëriñ Buso bi Buso mi nga xam ne magum lislaam la woon, di magum Cheikhul Xadim, jeexoon takk ci dëkk bi ak barab bi, dundam gàttut te lépp rafet. Ñu di ko ñaanal moom itam fa mu nekk suñu borom dolli ko fa njéggal ak yërmande ak mbooleem jullit yépp.
Di ci ñaanalaale sunu wayjur wee itam di bàyyi Sëñ Suhaybu Mbakke Ibnu Cheikh Abdou Fari Mbakke, moom itam nga xam ne naga ni daaw ci bis bii biñ ne suba la ci la wàcce la liggéey, ñu di ko ci fàttaliku ci ñaan, ñuy sàkku ñoom tamit Yàlla dolli leen fa nekk xéewal ak njéggal ak yërmande, te yaatal ko ba wàcce ko ci bépp jullit bu nekk foofee ca barsàq ci barke Cheikhna Muhammad. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp te jégalu ci kàddu yi, di wax ne li sëñ bi waxoon daal moom gën naa jot, gën naa rafet, waaye xataayu waxtu wi ak suñu gàtt xam-xam moo waral kàddu yi fii rek lañ ko mën a yemale. Ñu ngi sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala sayyidina waladil adnaan nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi ajmain. Wa baad, uxayikum bi axsani taxiyatin wa azkaha taxiyati alislaam, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi ala wa barakatuhu. Ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Baadi fi bad'in kuntu awaddu an ulaxisa fi ba'di alkalimaati allugati alarabiyya muraatan maa ixwaanina alladina laa yajiduna allahja almahliya, wa hiya laysa illa li kalimati zukur wal imtinaan li majhudaatikum alkabira allati badaltumuha raghma diiq alwaqti wa suruuf azzaaba li musharakatina fi najahi hada almunasaba. Mbokk yi, gannaaw bu nu musloo ci seytaane, sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mi nga xam ne ci kartanam ak man-manam ak dooleem ak darajaam ci lañ tooge fii nii. Di ko sant bu baax ci ne defoon nan ko daaw fekkee ren jii ñuy baaxental. Di ko ci sant bu baax baax, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, sangub sang yi. Di santaat bu baax sunu yaakaar ji nga xam ne di sunu yaakaar ji nga xam ne ki nga xam ne mooy xeet likaayu mbindeef yi, muy ki nga xam ne amuñ lu dul moom, te mooy sama turandoo Cheikhuna Ahmadou Bamba Xaadimul Mustafa. Di nuyu mbooleem mbokki jullit yi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Sidil Mokhtar Mbakke mi nga xam ne mooy xalifa général képp ku yaakaar Xaadimul Rasul, mooy xalifa général murid. Ñoo ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko ñaanal naal yi nga xam ne naal na ko ak yéene ji nga xam ne yéene na ko muy liggéeyal Serigne Touba, mu eggale ko te ànd ko mbooleem ñun taalibe yi Seexul Xadim yépp. Su ma ko ñaanalee mel na ne ñaanal naa ko mbooleem ëtti Seexul Xadim yépp. Mbooleem ëtti Seexul Xadim yi nag su ma ko waxee mooy fépp foo xam taal boo xamante ni matt ga nga yor di taal ca taalub Seexul Xadim fa nga ko ronqee, kon ñaanal naa ñaanalaal naa ko. Di beral ab nuyoo akub siyaar akub cant ak fedd liwaat sama njébbal ci sunu wayjur di Serigne Mamor Mbacke mi nga xam ne moo fi jëwriñ Serigne Ibrahima Fari tey. Di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax, sama borom guddal fanam, wéral ay cëram, ndax lii may def nii bis bi ci ndigalam laa ko defee, laa koy defee. Ndaxte bi may dem ci Seex Saalix Mbacke xalif général des mourides, bi ma cay dem dama caa dem en tant que moo fi doomi Cheikhul Khadim joxeen moo ko fi nekkal di xalif. Nawet bi nga xamee jëm nañ ci it di ñaan sunu muy nawetu jàmm bu barkeel te ànd ak jàmm, kenn bañ cee loru, barkeb Xaadimu Rasuul, sunu borom barkeel ko, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Di ñaan itam yi nga xam ne dëgmal na jamono jii nii mu mel ne ay yëngu-yëngu yoo xamante ne nii jamono nit ñëpp riir nañ wuti ci, ñi ci xam dara jug nañ wuti ci, ñi ci xamul dara jug nañ wuti, ku ne ak ñu ne jug nañ riir wuti ko. Te kenn ku nekk nag moom ma nga am rek moom nga yóbbaale fépp foo maa dem. Ñoo ngi ñaan bu baax a baax suñu borom def ci jàmm. Ñoo rafet nañ ci njort it nag Sëñ Abdul Ahad Mbàkke su jàmbaaree Seexul Xadiim waxoon na ne réew mi lu dul jàmm du fi am. Kon loola moom am nañ rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax a baax ne jàmm rek am ci réew mi. Ñoo ngi ci ñaan daal suñu borom def ci jàmm ci élection yi nga xam ne mi ngi fi mi ngi jub si. Te it may ñaan en tant que citoyen di ñaan waa Touba gi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk jamono ji dëkk Touba. Maa ngi ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax nit ñi, ku nekk dina ñëw, ku ne dina ñëw, waaye nag nañ xool bu baax te xàmmee ñi ñuy fal. Am na loolu de daray àdduna jëru ko, koo xam ne boo xasee fal benn, boo xasee fal, boo xasee dem juróomi ati Yàlla, lu mu fay wax ci saw tur la koy wax, lu mu fay def ci saw tur la koy def, kooko jar naa tànn bu baax a baax a baax a baax a baax. Njiit dafay lu dansé te nit ñi bàyyeetuñ ci xel léegi. Ki nga xam ne nag Mbooloo mi ñoo ko tànn ak ki jug ngir bëgg mbooloo mi tànn ko, ñaar nit ñu bokkuñ. Nit ñi nañ leen xàmmee bu baax a baax a baax a baax. Ku ñuy tànn na doon koo xamante daal compétence am mën na ko ak mën a liggéeyam mën na ko, koo xamante ni nit ñi am nañ ci moom yaakaar, yooyu yëpp na ci daje ci moom. Mu doon koo xam ne daal bu eggee lam fay def, bu deful dara yi dañu xam ne maanaam coobare yi suñu borom la, waaye kii moom yi ñu doon séntu ci moom yu bare bare bare. Di ñaan itam képp koo xamante ni dem na fa it mu bàyyiwaat xel dëkk bii nii, lim fi bàyyi ak ñim fi bàyyi. Waxoon naa ko daaw fii nii, waaye nag bëggewu moo ko na ma ko waxee woon. Waxoon naa daaw fii ne fii ci Touba Soura ñun dey dafa mel ne maire bi nga xam dafay nekk dafa xamul koñ bi, wala dafa umpule koñ bi, wala dafa umpule ñooñu koñ bi. Fii laa koy dellu di waxaat. Daaw amoon na ak soppi ko, waaye soppi ko bëggewuma ko noonu. Bi ma ko waxee, bi ñu xëyee suba lañ yebal ay oto ñu ñëw fii di wekki làmp yi defaraat ko. Ñaari fan ñett la tàkk mu tàkkaarut. Gis nga ko mii, làmp yaa ngi nii mu mel nay sondel ci koñ bi. Loolu wax dëgg Yàlla jaaduwut. Te it ni ma jegee jumaay Touba, ni mu jegee jumaay Touba, sama digg ak fii ma toog 600 mètres la jumaay Touba. Fii kon mooy diggu Touba. Mën naa ne kon ndox, maa ngi lancé appel ku yor ndox mi, ndox waru fee manqué, rawatina bëccëgu màggal Touba gii jàll, li ci am lépp ñoo xam li ci xew lépp. Maa ngi ñaan bu déwénee mu may ko xel bu baax a baax, mu may ko xel bu baax a baax a baax a baax. Mbedd mi nga xamante ne itam bokk na ci mbedd yi gën a mag ci dëkk bi. Ñoo ngi ñaan bu ñuy nattoon nañ ko, waaye ñoo ngi koy soññee bu baax a baax a baax a baax. Xëy na sax koo xam ne ak yeex a séddoom, koo xam ne bu séddoo fàtte ak yeex a séddoom, ak yeex a séddoom wërta tax muy jàmbat. Ñoo ngi sant bu baax a baax. Sëñ bi bëgg naa liggéey loolu, Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké. Cheikh Sidil Mokhtar bëgg naa liggéey, waaye day nit koo xamante ne nag des koy day nit koo xamante ne ñi ko wër ñoo ko war a dimbale ci yu baree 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 bare bare. Ndax koo xam-xam ne yéene ju rëy la am, ndax liggéeyum Dakar ba ku fa dem ñëw fii fi Touba gis lii mu joxe ci mbënd mi, xam ne bëgg naa liggéey, Yàlla na ay naalam egg. Waaye nag kii fi nekk daal di maire bi moom, fii moom wax dëgg Yàlla xàmmeeguñ jëfam, xamuñ jëfam, xamuñ lennam. Wax dëgg Yàlla fii daal moom gërëmuñ ko muy sura. Man na maa wax sax ci turu waa Touba gépp, ndax koo xam ne liggéey loo wuñ la lenn rek lañ la def loo entretien, liggéey nañ ay tëli, liggéey nañ assainissement, entretien lañ la liggéey, lañ la def loo te mënoo ko. Wax dëgg Yàlla kooku moom doy na waar loolu. Waaye nag damaa yaakaar ne Sëñ Touba moo ci wane boppam. Xool ki gën a ñàkk compétence ci yoon wi, ki gën a ñàkk xam-xam ñu dénk ko yoon wi, sëñ bi moo ci wane boppam. Maa ngi koy wax nag lii moom di ko wax, di ko waxaale, di ko wax ci sama tur bopp, al Abdul Xadim Asadul Islam. Maa ngi sant ñëpp di ñaan daal sama message mu egg ci moom tam xam ne daal dëkk bi dafa amoon lu taxoon ñu fal ko fi. Loolu nag na ko bàyyi xel bu baax a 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 baax. Maa ngi sant bu baax a baax a baax. Sant daal mënta wees sant. Sant naa ñëpp, sant naa ñëpp, sant naa ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yàlla nañu ko teewee at yu bare lool, barki Sëriñ Tuubaa, at mu ñëw dàq. Jërë ngeen def. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.